Na ko da koy porte plainte, da koy jéebaane ca CEDEAO. Yàq na ko lu mel ne xeme. Bougane Gueye Dany, président gëm sa bopp, nee na nag li jot jot na ginnaaw dee, amul ragal, amul tiit, amul arrière, lu ne la yàq Macky Sall. Bougane nee na nag Macky Sall da koy yóbbu ci yoon, ca yoonu CEDEAO, te kii nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci yoon moom mooy président Union africaine. Ah, Bougane nag tey jéngu na ci seeti Bougane gëm sa bopp, li mu wax tey ci presse bi moom la ñuy dem seeti.
Bougane Gueye Dany, président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, eh Bougane Gueye Dany, président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, eh Bougane Gueye Dany, ah président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, eh Bougane Gueye Dany, ah président gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany.
Waaw, damay nuyu ñëpp, di am mbégte ci ñëpp. Réew nag bu fekkee ne dañ ko bëgg doxal ci démocratie, ay démocrate ñoo koy doxal. Mais président Macky Sall li mu bëgg nii duñ ko ko may. Parrainage bi nga xam ne opposition bi, société civile bi, amul kenn ku ci ànd ku dul ñoom cundum, bëgg koo doxal ñoom cundum, te CEDEAO daa day wax lu leer ci ay textes yu leer, atte ne ñoom ànduñu ci parrainage. Moom mi nga xam ne moo jiite Union africaine, lii nga xam ne moom la ñu aaye ci texte CEDEAO bi, président Macky Sall ne moom da koy def, yoonam nekku ci. Dama ne loolu du yoon. Te ñàkk ñàkk yoon boobu nag, CEDEAO seen bopp bu ñu sëggee ci mbir mi ëllëg mun naa indi ay problème yoo xam ne kenn du xam fan lay mujjee ci biir CEDEAO. Ndax bi fi Yaya Jammeh amee problème, moom président Macky Sall moo njëkk jiitu ca foofu. Problème Mali bi moo njëkk tëj. Lépp loo xam ne CEDEAO wax na ko, moom da koy fekk mu def ko ba pare. Waaye lii nga xam ne CEDEAO da ko wax ci parrainage bi, lànk ne bu ñu def parrainage Sénégal, mu ne lànk da koy def, kon loolu du yoon. Ñun nag dinañ ko porte plainte, xamal ko ne askan bi buggul loolu, opposition buggul loolu, société civile buggul loolu. Kon loolu dafiy jóge ndax président Macky Sall moomuñu. Gëm sa bopp nag taxawaay moom mooy fexe ba ñi nga xam ne amaguñu expérience bëgg dem Assemblée nationale te parrainage mën na leen tënk, ñu ànd ñun ñëpp booloo taxaw tënk suñu plainte, jàkkaarloog waa CEDEAO, jàkkaarloog président Macky Sall, mu jël texte yi nga xam ne moom la CEDEAO wax, ñu daal di koy doxal.
Waaw, ñoo lànk ñoo bañ, ñu duñu ko nangu, du fi amee. Ñoo lànk ñoo bañ, ñu duñu ko nangu, du fi amee. Ñoo lànk ñoo bañ, ñu duñu ko nangu, du fi amee. Ñoo lànk ñoo bañ, ñu duñu ko nangu, du fi amee.
Léegi ma leeral lu gën a leer, parce que gars yi am na ñuy wax wax yooyu di ko doon wax, waxoon naa leen ay waxu tappale la. Ñi naan président Macky Sall, Bougane président Macky Sall lay liggéeyal. Mais bu fekkee ne man moom laay liggéeyal, na débloqué samay compte, parce que samay compte ba tey dañ ko tëj. Nit ki nag bu fekkee da lay liggéeyal, ñëpp na xam yow lay liggéeyal, xanaa dañ ko ibbil ay compte mu mun a jël ay njëriñam pour mun a jox ko nit ñi. Waaye loolu tey amul tey, ndax man pare naa ak ñëpp ñoo xam ne ànd nañu ci li nga xam ne la ñu bëgg, mooy CEDEAO ci boppam daa day sanctionner le président Macky Sall ci parrainage bi. Kon ñun gëm sa bopp suñu taxawaay moom mooy fexe ba parrainage bi dañ, fexe ba kenn du ñu imposer loo xam ne bëgguñu ko, te CEDEAO taxaw ci gëmm ci président Macky Sall jiite Union africaine. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ñoo bañ, ñu duñu ko